ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Bala Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Nu ngeen ko gisee, doole jàngam?
Comme dab rek.
Ah.
Ma ne comme dab.
Ah, comme dab. Booy bàyyi sa yi ngay def. Cheikh Omar, wàcce ma sama film bi. Waaw, ba tey mu mel ni kon 4-4 bi fii bi maa ngi lay ziare.
Moytul sa loxo. Donc baax na.
Alaaji Badou.
Sama DG.
Babs, yow tey nga xam ne maa la gën a doon golo.
Ak ménage Père Pala. Du ngeen dem ba ñëw ak Cheikh Diouf. Allo. Waa ak Cheikh Dioum. Waaw. Cheikh, mais nag kay wax la moo dàq dafa defari daal Sénégal. Daal.
Daal.
Maa lay wax ci Cheikh lu kenn xamut ci moom kaay. Boo kay Kalidou maa la koy wax, def leen nii rek yéen.
Dàll mel ni.
Itam booy dinaa ci bi max nit de.
Ay claquette la wala ay dàll uude?
Boo bëggee defari dàll kay. Cheikh Dioum, wàcceel sa oto bi. Loolu ci mën a dégg daal. Waaw, déedéet. Pour la rëg a ngi noonu, boo xoolee ménage bi lay waxal Père Pala. Cheikh Dioum mooy dawal. Waaw, yéen a ngi ci Dakaractu. Kalidou.
Alaaji Babacar mu sell mi.
Kii kan la? Duudu mu buur géwél.
Kenn du moom ci mim réew. Babacar.
Kii kan la? Ba doo ngi nii bu Bawol bu Assane Ndiaye. Kii moom sama jarbaat la, mais daa réew. Waaw, Cheikh Omar. Xale bu dem kumpa. Cheikhu moyen ngi noonu.
La ilaha illallah.
Ànd ak Cheikh, wax naa leen ko, Cheikh Diouf mi di sotti Reug Reug gàllaaj. Moo dàq defari dal Sénégal.
Ay dàll uude.
Moo wax leen ko daal li uude. Ca Medina laa ko xamee woon.
Moom day defar ay
Boobu mu ngi nekk écrit Dakar. Cheikh, ay dàll de laa bëgg. Ay peeri dàll.
Incha Allah. Naa la defaral ay dàll.
Mais ci loo ne?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi sourire de, mu mel ni ni nga xëyee daa mel ni nga yeewoo neex na de.
Waaw, ah, ku yeewu kay si jàmm ak salaam, sant Yàlla rek.
Yaakaar naa ne bés moom mën naa ne dootu la jaaxal, bés bu ne dugg nga ci mbapat ma, arène bi ba tey, mais nag da ngaa dëkk bi yoon nag koo xam ne nii, ah, dégg na deux fois roi des arènes muy Bombardier.
Waaw, kooku fierté la pour ñu bëreeg moom rek.
Fierté la ci yéen.
Waaw, fierté la.
Keroog nag nee na ma Reug Reug maa ko gën a miin caaro yi, ba may lëmbe caaro yi booba xale bu ndaw la, boobu ku ko dompat mu jooy.
Ah, ñu dem bay bëreeg moom, kon sant Yàlla.
Waaw.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax.
Lu muy combat bi, lu muy représenté ci yéen bu ngeen demee bay bëreeg tey ku ñu naan Bombardier te mu yàgg ñëw fii caaro yi ci mbappatu Max Mbargane di fi wane boppam, ngeen dem ba lamb boole leen ak moom tey?
Waaw, loolu sant Yàlla la, te tamit xam nga Bombardier moom képp kuy mbër rek yaa ngi souhaité bëreeg moom parce que doyen la.
Dëgg la.
Moom mu bokk sa palmarès tamit, xam nga dafay neex. Parce que jël na deux fois roi des arènes.
Bien sûr.
Kon kooku tamit kuy bëreeg moom nga day ñaan Yàlla tamit suñu borom suturaal la.
Buñ ne la mbëri fi dàq bëri wala boog ñu tuddee wala bokk nañ ci ñi dàq bëri Sénégal, daf leen daan. Parce que buñ limee Tapha Gueye, Zallo, Modou Lo ci génération, xam nga ne ndaanaan la. Balla Gaye de ñëpp, Bombardier daan na leen. Du ma ne ñoo dàq bëri, waaye boo doon tànn ñi dàq bëri, ñeent ñi moom di nga leen ci boole. Muñ cee génn, moom daf leen a daan moom bomb. Ngeen jël ko.
Modou Sène, xaar ko mu ñëw ñu wàcc.
Demal, demal Cheikh.
Ah.
Waaw.
Mais cin bokkoon safit, bu bokkoon safit dooma yakal duma la yakal.
Waaw, loolu dégg naa dëgg.
Waaw, noonu la demee.
Maafe am na, domoda am na, suppu kanja am na.
Noonu la demee.
Ah.
Waaw.
Rëg moom bu muy taal bi yoon ban bana lay taal?
Non, nañ bàyyi ba stade rek.
Keroog nag nee na ma Reug Reug xaw ma lanu géej la, lanu gaal, xaw ma am na nu mu ko tuddee de.
Moolu biir gaal.
Waaw, nee na moolu biir gaal day nelaw ci gaal gi rek ba yee ko.
Moom est-ce que du Naxa naxa rek. Bombardier daa mel ni gaal gi gars yi dooleem rek lañ soxla woon de.
Non, moom nee na capitaine la de.
Jàppal mu jóg.
Déet waay, ay mu jóg.
Ay mu jóg rek la ko gars yi doon doyee.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan, tey yaakaar naa yàgg rek moom seen diggante kenn dootu ko wax, yàgg na de, macha Allah, yàlla na gën a sax.
Allahumma amin, allahumma amin.
Rëg a ngi noonu toog, borom Dubaay wala ka fële Rëg Omar Kane, borom mbapat yaa ngi noonu. Kii Cheikh Omar reporté naa ko fu ne.
Ah, reporté.
Dama ko reporté mbapat, reporté mbapat. Reug Reug mën naa bind ci moom leetar.
Bombardier nee na Babacar maa la gën a xam Reug Reug.
Waaw, lii de la ma wax. Waaw, loolu la ma wax de.
Reug ne ko Bombardier, Babacar ma la gën a xam.
Ah, Reug moom moo bom moom moo ne moo ma gën a xam, moo ma gën a xam Bombardier, moo ma gën a xam Reug Reug. Reug ne ko Babacar Rëg ne ko Bombardier.
Bombardier, Baba Camara moo la gën
gën a waaw, man day xam naa ne wax dëgg Yàlla Rëg moom de mën naa ne fi ma ko reporté wul ci lamb bariwul de.
Bariwul, loolu moom dëgg la moom.
Waaw.
Loolu du tay sax.
Ndeysaan. Waa dina ñëw Père Palla, waaye xam nga ñun moom da di lu mu xat-xat oto, lu mu xat-xat nuyul ma sama yaay du ci mën a ñàkk. Ay waay Habib wàcc. Nee na moom mayut kenn sens, day defante.
Waaw, day defante, waaye nag lenn rek laa koy wax.
Loo koy wax?
Damaa dégg mu ne du arrière. Ma gis combat mag Tapha Tine mu arrière ba yegg ci saako yi, ñu téye ko, mu déclaré loxo bu damm. Na fexe ba loolu bu mu koy indi làmb ja.
Déet waay, ña yow kay na wér rek ngeen bëre defante.
Ma ni nee na du musul arrière.
Waaw.
Mook Tapha Tine damaa gis mu arrière ba ca saako yee, ñu téye ko, mu déclaré loxo bu damm.
Parce que moom nee na ay naan ko arrière ak bul daw ak yeneen, loolu ku koy wax sakkanal say batterie la wax.
Waaw, mais li tax ñu wax ko ko mooy da koo def ci combat bi mujj, moo tax ñu koy naab rek, loolu du dara. Aca yegg si leen.
Waaw, ñun kay yow kay yaay jiitu, yow jiitul rek. Yow jiitul rek Père Palla. Waaw, demal.
Babacar kaay.
Père, demal, maa ngi ñëw, man ci koñ bi laay dugg. Drapeau le 1er janvier, Makan Mbeng moo def loolu.
Waaw, le 1er janvier ci diggante Boy Niang ak ki nga xamante ni Modou Lo, muy combat spécial.
Mérito nga ko de.
Yéen tam ngeen def ci liggéey bu am solo. Liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la. Waaye tey daal loo ci mën a dégg mooy Reug Reug moo war a ñëw def point de presse fii ci Thiaroye, ci kër Abdou Aziz Sylla.
Ndeysaan.
Mais nag Reug Reug li ñu war mooy doomu Thiaroye, en tant que doomu Thiaroye, foo ñu gis ñu war a ñëw taxaw pour soutenir ko.
Soutenir ko.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla ndam.
Mais yow dégg naa nekkoon nga président fans club Bombardier international wala national.
Laamu jaar naa fépp.
Mais loolu am na wala amul?
Duma ci wax.
Ah buur, doo wax.
Amul sens.
Parce que Bombardier neen daa miin Caaroy, nee na moo gën a miin sax Reug Reug Caaroy.
Xam nga man yi ma bëgg ñu koy wax.
Waaw.
Luy jaay làmb. Mbër ma ñu dugg si na, mbër ma nangam, mais xam nga buur géwél c'est pas important, amul benn importance ci làmb.
Ah déet buur nag, bul waxate Ñun dañ laa yàgg a topp ci rajo ak télé.
Non, buur amul. Waaw, dañ ma yàgg Mais topp bi xam nga lu ñuy def.
Buur ndaanaan nga. Waaw.
Mooy loo xamante ni bis bii.
Waaw.
Borom da cee def ay millions.
Cheikh Omar.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.
Habib puusal noonu. Mamadou Sène a ngi noonu, Mamadou Sène ngeen mbeelo ngi. Mamadou Sène mbeelo ngi.
Babacar Diom.
Mamadou borom mbeelo ngi. Cheikh Omar, da ngay jiitu. Yéen ñii da ngeen di Cheikh Omar jiitu.
Mais rek nu mu demee? Sant Yàlla.
Buur.
Kañ nga ñëw gaay?
Maa ngi fi de.
Yaa ngi fi. Yaa ngi waajal.
Da nga ciy boole arrière. Say kiwis na dëgër. Nii.
Ay fu ñëw nii.
Rek fii fan la? Ah, yow nga dëkk Caaroy xamul fii fan la. Déet waaye bu ma buux déet bari yaa ngi may dóor di.
Waaw, doxal Babs.
Lan la yéen?
Ah Babs, doo dox.
Si rek. Omar, li may kii toogul woon du nelaw de. Baax na. Seexu kaay. Seexu.